Gis nañ fi ay nit yu dem ci ay plateau télé wala taxaw ci Assemblée nationale ne ñoom xam nañu ay terroristes yi fi nekk, wax ko ci anam yoo xam ne ndeysaan mouchoir yi génn, nit ñi di jooy ak ñi di xalangoog, ñu naan bi ñuy est-ce que sax newuñu ci buntu télé beeg lu ne ñu wax ko. Loolu yépp pour préparer psychologiquement la ñuy waaj a def ñoom la. Dinaa ci ñëw. La ñuy waaj a def mooy lan? Damay wax Sénégalais yi ne acte terroriste bu fi amee, Macky Sall ak ñi mu àndal ñoo ko def, parce que ci loolu la ñu nekk, ci loolu la ñuy dox. Attan nañu clateloo fi bombe, créer fi acte terroriste pour ne li ñu leen doon wax yépp a ngi nii nag, daa di gaawantu jël ay pouvoirs spéciaux, mooy dooleel Macky Sall ne ko am nga sañ-sañu ku yëngatu nga dóor, parce que le pays est en guerre. Bu dee ci corona bi rek la fi andi woon loolu, ku yëngatu ñu dóor, parce que nee na dañ doon guerre ak benn microbe bu kenn gisul. Ku yëngatu, ku fi 19 heures fekkoon nga taal nga ngay dogg a wàcc sax amoo kaar, ñu fekk la fa duma. Bis bu ñu kalaatee li ñuy kalaatee ba pare, dina ne nag Serigne Seck, mouvement citoyen, ñëpp waxoon naa leen nous sommes en danger, donc pouvoirs spéciaux. Te Sénégalais yi nañu xam ni nag bu boobaa amul kenn ku ciy mucc koo xam ne neewoon nga ni ànduma ak Macky Sall. Ku ci ne ànduma ak Macky Sall, moo xam citoyen nga, moo xam mouvement citoyen nga, moo xam société civile, moo xam parti politique nga, moo xam syndicat nga, xamal ni jaasi gi dina dal sa kaw. Loolu la ñuy waajal. Te bu amee nag dina doon avec la complicité du procureur de la République Bassirou Gueye, parce que nu nit mu ne taxaw ne man xam naa ay terroristes, terroristes yaa ngi biir Sénégal. Man de Ousmane Sonko su ma ko waxoon benn détachement GIGN moo may jël si guddi sama kër. Ku ko waxoon ci ñi fi nekk ñu jël si la. Ay nit di lambar lambari ci télé yi di ko wax boobu ba léegi kenn woowu leen, ne serait-ce qu'à titre de témoin. Ça veut dire que ils sont complices. Loolu ñu ciy teel a addu, teel cee wax Sénégalais yi, parce que dafa am loo xam ne ñun duñ ko mën a nangul kenn. Seeni méthode nag xam nañ ko, mooy li France defoon Mali, mooy la ñuy def Burkina. Bu ñu duggee cim réew, dinañu fexe ba commencer attaquer force de défense et de sécurité yi. Wax naa ni loolu dina jafe fii Sénégal, parce que duñu réew yooyu. Te suñuy force de défense et de sécurité bi wax ji bëree ba bëri 4 avril defe naa gendarmerie, armée, ñoom ñëpp taxaw nañ ne li ñu wax amul, du dëgg. Waaye ñooñu ku ñu doyul kan moo leen doy? Ay politiciens di wër naan terroriste ngi fii, ñi nga xam ne.